الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, ñoo ngi dellu si jotaay bi ñu sumboon ci téere bi di aqidat al imaami Malik rahimahullahu taala, di pas-pasu imaam Malik rahimahullahu taala. Ci jotaay bi weesu nga xam ne moo doon laytaay wi, ñu tënkoon ci juróomi tomb yoo xam ne bëggoon nañ koo leeral. Ñu jaaroon ci ñett ya, ñu waxoon ne ñeenteel ba mooy dinañ wax ci dunduk al imaam Malik rahimahullahu taala ak moom mooy kan. Juróomeel ba dinañ wax ci ki nga xam ne moo dajale pas-pas bi di Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullahu taala, ak téere bi ñu fas yéene jàng mooy ban téere. Kon duñu def lu dul continuer ci ñeenteel point boobu ñu waxoon, di kan mooy al imam Malik rahimahullahu taala. Al imam Malik moom lañuy dàkkantale imaamu daaril hijra, mooy imaamu dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di Abu Abdillah, di baayu Abdillah, turam di Malik, di doomi Anas, Anas di doomi Malik ibn Abi Amir. Ñu koy askanale al Asbaxi. Al Asbaxi mooy askanu al imam Malik rahimahullahu taala, di dellu ci Asbax, di giir ci Ximyar. Ximyar ci Qaxtaan la bokk, comme niñ ko waxe woon ci téereb Thalathatul Usul, ci ba ñuy wax ci askanu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waxoon nañu ne arab yi ñaari branche lañ. Arab yi dafa am Qaxtaan, am Adnaan. Ñu waxoon ne la yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam booy topp askanam dafay dellu ci Adnaan. Adnaan moomee nga xam ne ci njabooti Ismail alayhi salaam la bokk. Beneen branche ba mooy Qaxtaan. Qaxtaan, al imam Malik rahimahullahu taala booy topp askanam, Asbax bi ñu koy askanalee giir la ci Ximyar, te Ximyar ci Qaxtaan la bokk. Kon lii moo di turam ak dàkkantalam ak askanam. Al imam Malik rahimahullahu taala mi ngi juddoo Madina, di dëkkub yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wuute nañ nag ci man at la judd, ci diggante année 90 ba 97. Am na ay wax 90 ba 97 ci gàddaay gi, man at la ci judd. Donte ne alqaadi Iyaad rahimahullahu taala moom li mu tànn ak li mu wéral mooy ne al imam Malik rahimahullahu taala mi ngi gane àdduna année 93 ci gàddaay gi, ak boroom xam-xam yu bare bare bari loolu lañu saxal. Moo tax alqaadi Iyaad rahimahullahu taala di wax ni: wal ashhar fi ma ruwiya min dhalika qawlu Yaxya ibn Bukayr anna mawlidahu sanata 93 min alhijra. Mu ne li gën a siiw ci lañu solo ci kañ la imam Malik juddu mooy la Yaxya ibn Bukayr daal di wax ne mi ngi juddu ci année 93. Kadalika alxaafid aldahabi rahimahullahu taala loolee la wéral, mu ne mawlidu Malik ala al asax fi sanati 93 aama mawti Anas ibni Anas xaadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Alxaafid aldahabi rahimahullahu taala nee na li gën a wér mooy ne année 93 ci gàddaay gi ci la alimaam Malik rahimahullahu taala juddu, at moomee nga xam ne ci la saxaabi yu bu mag bi di Anas ibni Malik di xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci at moom mu faatu ci la Malik juddu.
Al imam Malik rahimahullahu taala juddoo ci famille boo xam ne bu siiwoon la ci wàllu xam-xam, joxoon yitte xam-xam, bari woon ay boroom xam-xam, ndax baayam di Anas ibni Malik ci taabii taabiin ya la bokkoon ci ñu doon solo xadiis. Moom Anas ibni Malik, bàyyi xel nag, bokkul ak Anas ibni Malik male nga xam ne mooy saxaabi, kii taabii taabii la. Ndax ñenn ñi yenn saay ñu lay laaj, waaw, dañ naan Malik ibni Anas ibni Malik, léegi lan la Anas boobu, ndax moom mooy Anas ibni Malik bale? Déedéet, kii taabii taabii la, di maamu, di bàyyi imam Malik. Anas male di Anas ibni Malik di xaadim rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, saxaabi la. Kon baayu imam Malik ci taabii taabiin la bokkoon, daan na solo xadis. Al imam Malik rahimahullahu taala solo na jëlee ci moom. Kadalika sëriñam bi di Az-Zuhri ibn Shihab solo na jëlee ci baayu Malik. Ñetteeli maamam di maami baayam kadalika di Malik, tudd Malik, kunyatu Abu Anas, ñu ko daan dàkkantalee Abu Anas. Moom ci kibaari taabiin yi la bokkoon, maanaam ñi jànge woon ci saxaaba ya, seen mag ña ci ñoom, ñi nga xam ne saxaaba yi ñoo leen jàngal. Maamu imam Malik mii ni di Malik ci ñoom la bokk, ndax solo na jëlee ci Umar ak Talha ak Aisha ak Abi Hurayra ak Xasan radiyallahu taala an il jamii. Moom maami imam Malik bi ni solo na jëlee ci saxaaba yi. Kadalika maamam bi ñu naan Abu Amir, Abu Amir di ñaareeli maamam bi saxaabi la, saxaabi la. Boo ne Malik ibni Anas ibni Malik ibni Abi Amir, Abi Amir boobu saxaabi la ci saxaaba Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fekkee na mbooleem xare yi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan def ba mu des Badar. Xare Badar rek la fekkewul, comme ni ko alxaafid Ibn Xajar rahimahullahu taala waxee ci al isaaba, kadalika alqaadi Iyaad fi tartib al madarik. Kon da ngay gis ne ñii ay boroom xam-xam lañ woon ci famille al imam Malik rahimahullahu taala. Amma yaayam di Aaliya binti Sharik ibn Abdirahman, nekkoon jigéen ju baax, jigéen ju bari ngëneel, amoon jeexit, amoon rôle bu rëy boo xam ne joué na ko ci yarub al imam Malik rahimahullahu taala, ak jublu gi mu jublu ci xam-xam, teel saa jublu. Yaayam jii di yaay ju baax, amoon na ci rôle bu rëy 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 bum ci joué. Boo xoolee kadalika ci njabootu al imam Malik rahimahullahu taala, da ngay fekk ne ñeenti doom la amoon moom al imam Malik rahimahullahu taala: doomam juñ naan Yaxya ak Muhammad, ak doomam juñ naan Hamada, ak doomam juñ naan Fatima ummul Baha. Nettali nañ ne Yaxya mi di doomam ak Fatima, ñoom ñaar dañoo mokkaloon téereem bi di al Muwatta. Kon nga gis kër xam-xam, nga gis famille boo xam ne famille bu yittee xam-xam la, yitteel xam-xam. Téere bu toll ni al Muwatta lil imam Malik rahimahullahu taala, doomam yi kii di Yaxya ak Fatima dañ ko mokkaloon. Kon loolu moo aju ci famem moom al imam Malik rahimahullahu taala ak sosoom nag ci wàllu xam-xam. Ku teeloon a jublu ci xam-xam la, jublu ci sàkku xam-xam ci fekk ndaw la, xale la, xëroon ci lool, joxoon ko tamit waxtoom yépp daanaka. Yaayam it rahimahullahu taala dimbali woon ko ci lool, yar ko ci xam-xam, ba alimam Malik rahimahullahu taala daan na wax naan: kaanat ummi tuammimuni wa taqulu li idhab ila Rabia fataallam min adabih qabla ilmih. Alimam Malik rahimahullahu taala daan na wax naan: sama yaay de daf ma daan kaala, Bu ma kaalaa ba noppi ne ma demal ci Rabia. Rabia sëriñu al imam Malik rahimahullahu taala, Rabiat ar-Ra'y. Yaay ji naan ko demal ci Rabia nga jàng ci moom xam-xam balaa sax ngay jàng ci, nga jàng ci moom teggin, adab, balaa sax ngay jàng ci moom xam-xam. Kon nga gis famille boobee ak ñooñee fii ñu tegoon li nga xam ne moo doon xam-xam. Al imam Malik rahimahullahu taala nekk xale bu ndaw boo xam ne yaayam rahimahullahu taala da koy solal yére, defar ko, kaala ko, yebal ko ci jotaayu boroom xam-xam yi, ñuy jàng li nga xam ne moom mooy teggin sax balaa ñuy jàng li nga xam ne moom mooy xam-xam. Amma boo waxee ci al imam Malik rahimahullahu taala ci fa mu tolloon ci xam-xam, wax nañ la góor-góorlu bi mu def ci xam-xam ak waxtoom bi mu ko joxoon lépp, ba moo waral la mu dajale ci xam-xam ak la mu dajale ci xadiis mujj nekk koo xam ne nit ñi fu ne lañuy jóge di sàkku ci moom xam-xam. Boroom xam-xam yi tagg ko ay tagg yu màgga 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 màgg. Boroom xam-xam yi nettali nañ ci tagg yiñ ko tagg moom al imam Malik rahimahullahu taala ci fa mu tolloon ci xam-xam ak fa mu tolloon ci ak mbaax. Xadiis ba Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni yushiku nnaasu an yadribu akbaad al ibili fala yajiduuna caaliman aclama min caalimin fi lmadina. Xadis boobee nga xam ne al imaamu Ahmad rahimahullahu taala ak at-Tirmidi solo nañ ko, ak al Ibn Hibbaan, Tirmidi taxsin ko, wéral ko al Ibn Hibbaan ak Xaakim, kadalika ad-Dahabi rahimahullahu taala ñu wéral xadis bi, xadis bu wér la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nes tuut des na tuuti nit ñi dinañu tukki di wari gëleem di jóge fu nekk, duñu fekk ku ëpp xam-xam boroom xam-xamu Madina ba, muy dëkk bu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sufyaan Ibnu Uyayna rahimahullahu taala da daan firi xadis bi di wax naan nara anna almuraada bi hada alxadis Malik Ibnu Anas. Sufyaan Ibnu Uyayna, al imam Sufyaan da daan wax ne li ñu jàpp, li ñu gis mooy ne xadis bi day kañ sa jublu mooy al imam Malik rahimahullahu taala. Maanaam xadis bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam al imam Malik rahimahullahu taala la si jublu. Loolee la Sufyaan daan wax, te alqaadi Iyaad rahimahullah nee na loolee lu wér la lu jóge ci Sufyaan Ibnu Uyayna. Kadalika alxaafid Ibnu Abdilbar rahimahullahu taala loolee la tarjiix ne li qaadi li Sufyaan Ibnu Uyayna wax fii ne xadis bi Malik lañ ci jublu, loolee lu wér la. Kadalika alxaafid aldahabi rahimahullahu taala nee na ndax alxaakim di Abu Abdillah dafa wax ni musuñoo gis boroom xam-xam bu nit ñi daan tukki di jóge fu nekk di ko jublu di sàkku si moom xam-xam ku mel ni Malik. Maanaam nit ñi fu nekk lañ daan jóge ngir ñëw si al imam Malik rahimahullahu taala sàkku si xam-xam. Mu ne ñàkk a gis gi ñu ñàkk a gis boroom xam-xam bu mel ni moom si nit ñi jublu giñ koy jublu di tukki di jóge fu nekk moo tax boroom xam-xam yi firee ne kon xadis bi moom lañ ci jublu, xadis bi moom lañ ci jublu. Bokk na ci tagg yu mag yi ko boroom xam-xam yi tagg moom al imam Malik rahimahullahu taala la al imam Abdullah ibn al Mubarak rahimahullahu taala wax ne law qiila lii ixtar lil ummati imaama ixtartu laha Malika. Al imam ibn al Mubarak rahimahullahu taala dafa wax ni buñ ma waxoon ne tànnalal xeet wi benn njiit, benn imaam, mu ne Malik laay tànn. Al imaamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu taala dafa wax ni Malikun sayyidun min saadaati ahli al ilm Wa huwa imaamun fi lxadiisi walfiqh, wa man mithlu Malik muttabi'un li aathaari man madaa ma'a aqlin wa adab. Alimaamu Ahmad rahimahullahu taala dafa wax ni alimaam Malik de, Malik sang la ci sangi boroom xam-xam yi, imaam la, njiit la ci xadiis, njiit la ci fiq. Ana ku mel ni Malik daan topp ci yoonu ña ko fi jiitu woon? Te imaam Malik ñu ko jiitu woon mooy taabi'un ya ak saxaaba yi. Maanaam al imaam Malik rahimahullahu taala dafa jaaroon ci yoonu gaa yu baax yooyee, teg tànkam fañ ko tegoon. Nee na ana ku mel ni Malik daan jaar ci yoonu ña ko fi jiitu woon, ànd sek xel mu mat sëkk ak adab ak yar, rahimahullahu taala. Bokk na ci tagg yu màgg yi ko boroom xam-xam yi daan tagg la al imaam Yaxya ibn Ma'in rahimahullahu taala wax ci moom ne kaana Malik min xujajillahi ala xalqih, di wax ju màgg ne al imaam Malik dafa bokkoon ci lay yi Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci xeet wi. Al imaam Malik lay la ci xeet wi, lay la, maanaam ku mel ni Malik bu amee ci xeetu lislaam, xeet woowee amatuñu lay ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala, ndax nekk na koo xam ne ñëw na di tracé waat la fi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bàyyi woon, la fi saxaaba yi jàngale woon, mu donn leen ci xam-xam, taxawee ko na mu gën a matee. Looloo tax mu ne lay la ci xeet wi, rahimahullahu taala. Alimam Malik rahimahullahu taala mi ngi génn àdduna ci weeru rabiin al awwal, di weeru gàmmu, atum 179, 179 ci gàddaay gi, ci atum 179 ci la génn àdduna rahimahullahu taala, ci 86 at, maanaam ci 86 ans. Bi mu amee 86 ans moom al imam Malik rahimahullahu taala ci la génn àdduna, ñu denc ko fii ci albaqi, di armeeli almadina Baqi mi nga xam ne fa lañ denc saxaaba yu bari. Al imam Malik rahimahullahu taala foofee lañ ko denc. Kon mbokki jullit yi, loolu moo aju woon ci ñeenteeli tomb bi, di kan mooy al imam Malik ci wàllu dundam ak tagg yi nga xam ne moom la ko boroom xam-xam yi tagg ak wàccuwaay wi mu am ci diine. Kon moom lañuy jàng pas-pasam. Ki dajale pas-pas bi nag di juróomeelu tomb bi mooy Ibn Abi Zayd. Ibn Abi Zayd mooy al imam al allaama, di boroom xam-xami gox ya féete sowu jant, di al maghrib, ñu koy dàkkantalee Abu Muhammad, tudd Abdullah Ibn Abi Zayd. Baayam di Ibn Abi Zayd, baayam Abi Zayd mooy Abdurrahman, di alqayrawaani almaliki, gën a siiwee ci Ibn Abi Zayd, Ibn Abi Zayd alqayrawaani, noonee la gën a siiwee. Ñu ko daan santale ba léegi Malikun as-Saghir. Moom Ibn Abi Zayd alqayrawaani rahimahullahu taala daan nañ ko santale Malikun as-Saghir, mooy Malik mu ndaw mi. Wax nañ ne léegi al imam Malik rahimahullahu taala ak na mu meloon ak fa mu tolloon. Ibn Abi Zayd mi moom lañ doon dàkkantele ne mooy Malik mu ndaw. Lan moo tax ñu ne Malik mu ndaw? Ngir dekkal kadalika, ndax moom mi ngi dund ci quatrième siècle, dekkal gi mu dekkal li nga xam ne mooy xam-xamu Malik ak dajale li nga xam ne mooy xam-xamu Malik, segg ko, bind ay téere yu bare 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 bari ci yoonu Malik, waaye ci ngiru Malik, waaye mu jaaroon ci yoonu al imam Malik rahimahullahu taala ci aqida, ci pas-pas ak ci fiq. Moo tax alqaadi Iyaad rahimahullahu taala wax ci moom ne xaaza riasata diini wa dunya, Wa ruxila ilayhi min al aqtaar. Kii di Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullahu taala amoon na li nga xam ne mooy njiitu diine ak àdduna. Fu ne lañ daan jóge di tukki di ko fekk si, di jàng si si moom. Wa kathura al aaxiduuna anhu, ñu bare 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 bari jëlee nañ si moom, jànge si moom. Mu ne wa huwa alladi laxasa al madhab, mooy ki nga xam ne moo tënk ngiru Malik rahimahullahu taala. Al imaamu Dahabi rahimahullahu wax na si moom ne kaana axada man baraza fi l ilm. Moom Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullahu taala bokkoon na si ñenn ñi gënoon a feeñ ci xam-xam, siiw lool feeñ. Wa kaana rahimahullah ala tariqati salaf fi l usul, booleeg ne moom dafa jaaroon si yoonu as-salaf si li nga xam ne mooy pas-pas, yoonu as-salafu saalix si la jaaroon moom Ibn Abi Zayd al Qayrawaani. Looloo waral ñuy jàng téereem bi mu dajale si pas-pas ahlu sunna wal jamaa, nga xam ne nee na si la Malik nekkoon. Kadhalika téereem bale di ar risala, comme ni ñu leen ko waxee woon si jotaay bi weesu, nga xam ne dañ koy jàng sunum réew, ñu baree bare di ko jàng si majaalis yeeg si daara yi. Risaala boobee nga xam ne si fiq la, lam sa jiital buntu la bu màgg si pas-pas, buntu la bu màgg si pas-pas. Kon dafa jaaroon si yoonu as-salafu saalix si al usul wal furuu, si pas-pas balaa sax fiq. Kañ la faatu? Mi ngi faatu 386. Wax naa la sànq ne mi ngi dund ci quatrième siècle, ndax mi ngi juddu 310, atum 310 ci gàddaay gi ci la juddu moom Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullahu taala. Mi ngi faatu 386, 386 ci gàddaay gi, nga xam ne dund na 76 at rahimahullahu taala. Kon kii mooy Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullahu taala, moo ñu dajaleel pas-pas bi ñu tuddee aqidat l'imam Malik rahimahullahu taala. Mi ngi ko indi ci téereem boobee muy tuddee aljaami fi sunani wal aadaabi wal magaazi wat taarix. Noonee la tuddee téere bi. Téere la bu dajale ci wàllu sunna ak i teggin ak i guerre yi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan def. Al magaazi buñ ko waxee mooy dund yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy siira, ak sax taarix, mboolem li nga xam ne histoire la ci lislaam. Téere bi comme ni mu ko tuddee jaami la, téere bu dajale la lu bare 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 bare, waaye lam sa jiital buntu la boo xam ne daf ko tuddee baab dhikru sunani allati xilaafuha albidaa wa dhikru liqtidaai walittibaa wa shay'un min fadli alsaxaabati wa mujaanabati ahli albidaa. Noonee la ko buntalee téere bi ñuy bëgg a jàng, nga xam ne ñenn ñi dañ koo génne ci téereem bu màgg bi mu bind tuddee ko aljaami. Ku ci mel ni al-allaamatu Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala ber na ko, maanaam tuxal na ko ci téereem bi ñuy tuddee ijtimaa al-juyush al-islaamiya ala ghazwi al-mu'attilati wal-jahmiya. Tuxal na pas-pas bi nga xam ne Ibn Abi Zayd tudd na ko ci téereem bii da aljaami. Am si ñeneen ci bindkat yi ñu ber ko dal di koy móol, tuddee ko aqidatul imam Malik rahimahullahu taala. Lan moo tax ñu tuddee ko aqidatul imam Malik, ne lii mooy pas-pas imam Malik? Ndax Ibn Abi Zayd rahimahullahu taala moom si jëmmi boppam dafa wax ci jeexantal ba ci buntu bi ma la wax léegi, mu ne wa kullu ma qaddamnaahu dhikrahu fa huwa qawlu ahli sunna wa a'immati nnaas fi lfiqhi walxadith ala ma bayyannah wa kulluhu qawlu Malik. Bàyyil xel, mu ne wa kulluhu qawlu Malik, fa minhu mansuusun min qawlihi wa minhu ma'luumun min madhabihi.
Kon lii moo waral ñu tuddee ko pas-pasu imam Malik, ndax nee na li ma la wax fii yépp, lii mooy waxi waa ahli sunna di njiiti nit ñi ci wàllu fiq ak xadiis. Lii moo doon seen pas-pas, lii moo doon seen wax ci diine, comme niñ ko leeralee. Nee na lépp nag loolee la Malik daan wax. Liñ fi wax lépp Malik loolu la daan wax. Am na ci loo xam ne texte la, moom moo ko waxal boppam, texte la boo xam ne dañ la koy tuxalal ne la Malik nee na, di nga ko fekk ci téere nangam ak nangam ak nangam, Malik nee na. Am na ci loo xam ne lu ñu xam la ci ngiram, lu leer nañ. Kon lii moom moo tax ñu tuddee ko pas-pasu al imam Malik rahimahullahu taala. Téere bi ñu tuddee ko pas-pasu al imam Malik rahimahullahu taala, ndax lii Ibn Abi Zayd rahimahullahu taala wax fii. Kon lii moo doon laytaay wi nga xam ne mënta ñàkk ci introduction bi nga xam ne ngir leeral jubluwaay bi, pas-pas bi nga xam ne moom lañ fas yéene jàng. Pas-pasu kan la? Di al imam Malik rahimahullahu taala. Waaye kan moo ko dajale? Di Ibn Abi Zayd rahimahullahu taala. Ñu bàyyiloo xel ba léegi bokkul ba léegi muqaddimat risala, ndax kadalika bi muy tàmbale ar risala di téere fiq, daf saa jiital buntu bu am solo ci wàllu pas-pas, comme ni nga xam ne téereem bii di aljaami fi sunani wal aadaab, mu jiital ci buntu bi ma la wax léegi, di buntu bu am solo, di buntu pas-pasi ahli sunna wal jamaa. Waaye mu leeral lii moo doon pas-pasu al imam Malik rahimahullahu taala. Kon téere boobu lañu fas yéene jàngat, nafaraat ko, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla defal ñu dégg ak topp, jubal sunu làmmiñ. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain.